Saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV, parce que bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk, ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. Kon nag mbokk yi, ñu ngi naan ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow muy teewlu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, donte dangay wax sallallahu ala Muhammadin. Kon tey, ne ko Sëñ Xaadim waxe woon ci waxtaan wi jàll, dañu ñëw ak yéen rek ci buntu laab. Ñu jël ca tomb bu am solo, muy ci wàllu mbërëg ak wàllu meret, mooy dereti wasin. Mu doon nag tomb bu am solo lool ci sunu mbokki soxna yi. Ñu gis ne la ëpp ci ñoom réere nañ lool àtte ya, te gàttañ lool it ci xamlu ko, ba loolee day mujjee doon bàkkaar ci ñoom ngir gàttañ lu goog yi. War na ci ñoom it ñu tuub gàttañ lu goog yi, tuub gu sell, te jéem a farlu bu baax ci xam àtte yooyu, ndax loolu yi day farata ci ñoom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kon war na ci bépp jullit, su réeree dara ci wàllu diineem, mu laaj ko borom xam-xam yi, ndax sunu borom moo wax ne: fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Kon dañuy tënk rek loo xam ne dina mën a doon njariñ ci ki bëgg a jariñu. Mbërëg nag deret lay doon, wala mu mel ne dëtti wànjar ju mboq, maanaam dëtt ju jaxasoog deret ba noppi jëm ci mboq, wala mu mel ne raxasitum yàpp nga xam ne du xonq coro. Kon ñett yi ma wax, su génnelee boppam ci kanamu jigéen joo xam ne mën naa ëmb ci aada, mbërëg lay doon. Waaye waxuma nag koo xam ne dafa ndawe ci at ba amagul 9 at, wala màggat mu jigéen moo xam ne am na 70 at jëm kaw. Kon ñooñi du doon mbërëg ci ñoom. Nga déggee ci ne su génnee ci sabab, moo xam gaañu gaañu la wala mu doon faju ba mu génn ci lu dul jamonoom, maanaam mu dafa jëfandikoo garab, garab gi génnee mbërëg mi ci lu dul waxtu wi mu baaxoo génn, wala muy ràgg, maanaam feebar, génn gi mu génn feebar la, kon yooyu dee su ko jàppee mbërëg. Waaye bu génnee ci jamonoom jim baaxoo génn wala ginnaaw jamono jim baaxoo génn moom mbërëg mi, te la ko waral dim faju, kon mbërëg lay doon. Kon maanaam soxna si su jëfandikoo garab, garab gi génnee mbërëg mi ci jamono jim baaxoo génn wala ginnaaw jamono jim baaxoo génn, kon mbërëg lay doon. Waaye su jëfandikoo garab gi mu génne mbërëg mi ci jamono jim baaxoo wut a génn, kon du doon mbërëg. La gën a néew ci mbërëg nag mooy benn jeñu wala benn sottiku rek, moo xam dafa yol wala mu toq, bàyyi ko nag ci kanamu jigéen bi. Nga dégg ci ne bu génnee feneen fu dul ci kanamam, Deesu ko jàppee mbërëg ba tey. Kon toq boobu mu def wala yol gi mu yol, bu génnee ci kanamam, doonte diir bu gàtt la, mbërëg lay doon. Waaye bu dee loo xam ne dafa taqal kanamam rekk te sottikuwut, toqut ba tey, du doon mbërëg fii ak yàggut. Waaye kon su yàggee mbërëg lay doon, taq-taq yooyu. Kon ñu jàll ci xeeti jigéen ñi gis mbërëg. Loolu nag ñetti xeet lañ: kiy door a tàmbalee gis, ak ki ko tàmm gis, ak kiy ëmb di ko gis. Te loolu yi lu mën a nekk la. Kiy door a tàmbali gis mooy ki nga xam ne mi ngi koy door a gis ci yoonu njëkk. Kookii la gën a bari ci moom bim ko gisee mooy 15 fan. Bu deret ja continuer ca fukkeelu fan ak juróom benneel ba, na xam ne loolu yi nekkatut mbërëg, waaye dereeti jorngel la, maanaam feebar la. Na sangu ji te xam ne laab na. Ki door a tàmbali it, bu gisee deret ji ci lu gën a néew 15 fan, mu mel ne da koo gis 8 fan daldi set. 8 fan yooyi mooy li muy jàppee aadaam ca weer wa mu jëm. Kon loolu yi mooy àtteb ki door a tàmbali. Ñu jàll nag ci ki ko tàmm gis, mooy ki nga xam ne mas na ko gis doonte benn yoon la, ci limub ay fan yu mu xam, maanaam limub fan yamu ko njëkk a gis ca weeru njëkk wa mooy doon aadaam. Kookii bu deret ja continuer ba ëpp lim boobu mu tàmm gis, day dolli 3 fan. Ci misaal, ki tàmm gis 8 fan, bu setut ci 8 fan yooyu yi, day dolli 3 fan, waaye du ko dolleendoo benn yoon. Na muy def mooy day dolli benn fan. Bu deret ja arrêté, mu sangu julli. Bu arrêté wut, mu dolli beneen fan. Bu arrêté, mu sangu julli. Bu arrêté wut, mu dolli beneen fan, muy 3 fan. Kon soo xasee mat 3 fan rekk, bu arrêté ak bu arrêté wut yépp, na xam ne laab na, day sangu ci lu war. Mën naa julli, mën naa woor, mën naa joteeg boroom këram. Boroom 8 fan yooyu la gën a bari ci aadaam léegi, ginnaaw ba mu dollee 3 fan yooyu, mooy 11 fan. Kon bu gisee deret ji ca weer wa mu jëm ci limu 11 fan te setut, day dolliwaat 3 fan. Leeral nañ léegi nan lañuy dollee 3 fan yooyu. Kon su dollee 3 fan yooyu ba mu mat, bu setee ak bu setut yépp, na xam ne laab na, mën naa sangu julli. Kooki léegi mi ngi ci 14 fan. 14 fan yooyu léegi mooy la gën a bari ci aadaam. Bu gisee deret ji ca weer wa mu jëm lu tollook 14 fan, te mooy la gën a sori ci aadaam léegi, bu ca setee na sangu, bu ca setut benn fan rekk lay sañ a dolli foofu, ndax day mat 15 fan. Te 15 fan yooyu mooy la gën a bari ci mbërëg ci ki ko tàmm gis. Nga gis ne ki tàmm gis mbërëg ak ki door a tàmbalee gis, la gën a bari ci seen mbërëg mooy 15 fan. Bu deret ji continuer, na xam ne laab na, mën naa julli, mën naa woor, mën naa joteeg boroom këram. Kon dañuy bañ a guddal rekk te yam foofu. Xam naa danañ àggale bunt boobu incha Allah. Yow mbokk mi doon diglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam. Yow mbokk mi doon diglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
النبي المنتقى.
Ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fii ci ABDN TV, parce que bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk, ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. Kon nag mbokk yi, ñu ngi noonu ABDN